إمامي دون غيري تبا مقام المصطفى يا ذا الجمال.
Xam nga Yàlla ci lan la ñu nekk? Ci weeru
koor.
Ci weeru
Waaw.
Muy gan. Kon sant Yàlla war nañu ci Yàlla mi ngi defal gan gu tedd gii muy weeru koor. Ndax Yàlla gan gu ne rek da ko jox dayoo, jox ko valeur. Valeur googu nag ci balance nga koy teg ba xam nu mu toll, nga jox ko ko. Mooy weeru koor. Weeru koor ay gan gi mooy sangu weer yi. Wala déet? Ci koor la ñu ne, koor. Abdou Aziz, ci la ñu ne.
Ci koor.
Ci koor la ñu ne. Sawmu.
Waaw.
Sawmu dafa jege sumtu. Waaw. Sawmu mooy imsaak. Ci lan nag? Tarkul akli wal shurbi wal jimaa. Téye sa bopp ba doo lekk, doo naan ci bëccëg ba ba ngoon sa, ba noppi doo jege li la lew. Sa soxna bi la lew wala sa borom kër bi la lew doo ko jege. Waaye itam bokk na ca tëj sa làmmiñ. Ñaata fan ci des? Ñu bëgg la nag indi ci wax, nga bëgg fa nekk di tottante ba gore ga nga war a gore ca safara dàqu. Lu koy andi? Kon noppi. Rubba qawlin jawaabuhu sukut. Bari na wax bu nit di wax jëme ci yow, lay tontu ba mooy te asumtu hukmu, noppi atte la. Qui dit rien
Ça se fait.
Man samata najja. Itqu mina naar gi, inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum. Yàlla nee na dama yor sama njëg di seet commerçant gi ma doy pour mu jaay ma. Xool naa ba xool ne waaye gëm gi moo ma doy, ñi gëm Yàlla ñoo ma doy. Sama njëg a ngi nii, dafa am lu ma bëgg jënd ci ñoom. Lan ngay jënd ci ñoom? Mu ne seen bakkan ak seen alal. Njëg ga la na mu ne aljana. Dégg nga wax bi? Lii moo ñu sonal. Koor la ñu ne. Piété bi ma doon wax sànq, piété bi ma doon wax sànq, ginnaaw ba ma nuyoo ñëpp, ziyaare ñëpp, ndokkeel leen ci Laylatul Qadr bi, ñu bëgg a wax tuuti rek ci koor. Laylatul Qadr bi ngi ne tey, ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax. Ñu ne Laylatul Qadr mooy la inna anzalnaahu fi laylatin. Lu Laylatul Qadr di firi? Chérif wax na ko sànq, guddi destin bi. Ah, mooy lan? Abdou Aziz, mooy lan? Lu tax ñuy woor sax?
Ah, wuy leen, maa ko répété ci tànt bi.
Yàlla ñu bëgg a defar ci biir koor. Dafa am ñett yu ñu manqué. Valeur éthique dafa manqué ci ñun, Moustapha. Valeur morale dafa manqué ci ñun. Valeur spirituelle, Yàlla bëgg ci biir koor mu dikk. Muy yar sa bakken, bu sa bakken yaroo, sa xel yaru, sa ruux yaru, sa yaram yaru. Te nit ñett ko séq. Nit ñetti autorité ko séq: parental, gouvernemental, Spirituel. Wala déet? Ci biir koor nag Yàlla bëgg a defar sa jikko, defar sa jikko yëpp, defar sa xel, yar ko, yar sa bakken, yar sa ruux, yar. Xoolal lekk nu mu neexee. Nga jënd sa dépense, jënd sa alal, sa lekk, maanaam ñam gi nga jënd ko war ko togg pour lekk. Ñu ne la togg ko waaye bu ko lekk ci heure bi, bàyyil ba ginnaaw timis nga lekk ko. Boo waree naan bàyyi ba ginnaaw timis, sa jabar ak sa jëkkër lew na la waaye bàyyil ba ginnaaw timis. Lu ñuy yar ci yow? Bakken. Moo tax ñu ni xam nga Yàlla dafa ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna ayaman, laallakum tattaquuna, amaana ngeen am piété, ngeen am attachement fervent à Dieu. Ayaman maadudaat, ay bés yu ñu lim. Test la bu ñu yàllay testé ci bés yi. Soo réussir test bi mu wéyal ko. Shahru ramadan alladi unzila fihi quran, kon alquran ñu ngi ko wàccee ci weeru koor. Inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin, ñu wàccee ko ci guddi gu ñu barkeel. Ban guddi la? Mu ne inna anzalnahu fi laylatil qadri, muy tey. Alquran googu Yàlla ne du pour ñëpp. Yàlla ñu moom alquran mu ne alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan, sifatul huda la lil, waxu lil muslimina, waxu lil muminina, waxu lil muhsinina, lil muttaqina. Kon waaye ragal Yàlla yi te mooy ñi am piété ñoo ko moom. Gis nga alquran nga delluwaat na foofu ci mut, delluwaat na foofu ci koor. Ñi ko war a am mooy ñi am piété. Laallakum tattaquuna ayaaman. Gis nga booy julli sax, booy julli, wa'mur ahlaka bis-salaati wastabir alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu lil. Ñëwaat na foofu, ñiy julli sax piété la ca Yàlla soxla. Léegi piété boobu nga war a am tey, Yàlla dalay tànnaloo ñeent ci ñeent. Ki bëgg am piété foog mu jéggi yii, foog ñu tànnaloo ko ñeent ci ñeent. Bi njëkk nañ koy tànnaloo difficulté ak facilité, ban la ca war a tànn? Difficulté ak facilité, ban la ca war a tànn? Gaa ñi bu ngeen di tànn, ah, boo tànnee lu yomb dem ci lu jafe, kon boo tànnee lu jafe jëm ci lu yomb. Fa inna maa usri, sonn 10 at am noflaay, sonn 10 at nekk ci difficulté 10 at am facilité benn at moo gën fuuf nekk ci facilité 10 at war a daj un an difficulté, doo ko tàmm. Day mel ni 10 ans ci yow, wala déet? Fa inna maa al usri yusra, inna maa al usri yusra. Yàlla bëgg nag ci biir koor gi ñu tàmm ko, tàmm tartar, tàmm metti, tàmm. Ah, ñaareel ba mooy nañ lay tànnloo la fatigue ci kaw le repos. Ban ngeen di tànn? Waaw, coono soo ko tànnee yaa ngi jëm ci noflaay, waaye boo tànnee noflaay ca coono nga jëm. Ndax laa raaxata fi dunya wala najaata min annaas, noflaay amul ci àddina te kenn mënta mucc ci nit ñi. Laqad xalaqna al insana fi kabad, Yàlla def ñu bind ci suufu coono. Ñun ñëpp dañoo toog de, bu yàggee léegi ñu tëdd. Boo sonnee ci tëdd ci toogaay nooy def? Boo sonnee ci tëraay nooy def?
Jóg. Soo sonnee ki taxaw nooy def? Toog. Monsieur le maire, kaay ne ci kaw, maa la ñaan kaay ne. Kon yow mi am piété, yow mi bëgg am piété, dañ lay tànnaloo ñeent ci ñeent. Xaaj Ablaye, maa ngi lay nuyu di la ziyaara. Tabarakallahu. Babacar, nuyu naa la, ziyaar la Mbay. Tabarakallahu Mbay Mbay. Dañ lay tànnaloo ñeent ci ñeent. Tànn loola difficulté ak facilité boo cay tànn, fatigue ak repos boo cay tànn. Tànn loola itam humiliation, yaa ngi dégg de, ak gloire boo cay tànn. Waaw, Seydil Hadji Malick lu mu wax Yàlla? Fa ha ana abdun jitu baadiya zillati. Moom miy feeñal toroxtaange ci digganteem ak boromam. Kon ñun lu ñu war? Ñëpp ko sàkku moo ñu war wala déet? Ndax al izzatu lillahi wa li rasuli wa lil muminin. Man kaana yuridu al izzata nag fa lillahi izzatu jamia, ilayhi yasalu kalimu tayibu wal amalu salihu yarfau. Ku yegg ca garaat boobu. Ñeenteel ba nag ñu tànn loola dee ak dund. Day tànn loola dee ak dund, dafa laaj dégg nag. Yonent bi nee na muutu qabla an tamutu, dee leen njëkk ngeen di dee. Kon looy rey? Xam nga soo dundalee sa bakken rey sa xol, Yàlla da lay sori, àddina jege la. Waaye boo reyee sa bànneexu bakken dundal sa xol, Yàlla da lay jege, àddina sori la. Dégg ngeen li ma wax? Ah, awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu. Ki Yàlla dimbali ba nga jël sa bànneexu bakken tëral rendi, sa xol day dund. Li tundira man kaana hayya. Moo tax foog nga tànn rendi sa bànneexu bakken ngir sa xol mën a dund. Ñeenti yii nag boo tànnee ñeenti yële da nga am yële, waaye boo tànnee yee yee ngay am. Moo tax piété jafe, Yàlla indil ñu ko ci koor pour ñu am ko, waaye ñun nag bëgguñu ko am. Parce que dañuy ñëw rek ñu ne fukki fan yërmande, fukki fanu jéggal, fukki fanu gore ca. Nga yaakaar da nga fay jóge rek gore, yaakaar da nga fay jóge rek yow doo dem safara, yaakaar da nga fay jóge rek yow Yàlla yërëm na la, jéggal na la say bàkkaar. Mais c'est trop facile, day am njeexital. War nga yor jëmm koo xam ne ku ñu jéggal, jëmm ku ñu yërëm, jëmmi koo xamante ne day dem àjjana. Waaye jóge ci koor ga delluwaat ci la nga nekkoon yépp, ban résultat la koor gi am? Kon yow yaa ngi nekkoon ci biir koor gi di def entraînement, stage nga war stage, yow maanaam yaa ngi nekkoon ci stage, nga génn ci biir koor gi, ñu war la embaucher. Dañ la war a embaucher. Kon am nga noo war a mel. Koor gi gannaaw koor, gis nga julli ginnaaw julli la, julli ginnaaw julli, koor gannaaw koor. Dégg ko inna salaata tanha anil fahsha'i wal, ba nga jullee ba pare la. Boo jullee ba pare julli gi da lay téye ba dootoo fen, dootoo jëw, dootoo rambaaj, dootoo wax lu bon, dootoo def lu bon, dootoo def lu ñaaw. Waaye julli ba pare gën a doy na war. Kon yal na Yàlla yokk sutura. Kon gan gu tedd gi ñu am, At bu jot ñu daje fi, Yàlla nañ fi yàgg di daje ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàgg fi daje nag, daje woon nañ fi daaw, dajewaat fi ren, Yàlla nañ fi dajewaat déwén, te Yàlla na ko ñépp fekke ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, jox leen seen wàccuwaay, nuyuwaat monsieur le maire Cheikh Tidiane Guèye. Na Yàlla taxawu ko, na Yàlla sàmm ko. Ku am yëg la, na ko Yàlla fay yëg boobu, parce que sàcc li mu bañ mooy dugg ci kër di sàcc ñu yëg ko, te pourtant wërsëgam la doon jël, waaye dafa yàkkamti ba pare da ko doon jël te daganul, parce que dugg na xamul lu mu fay fekk, mu am lu mu fa fekk. Waaye la daloon sàcc ba, sàcc bu daan dugg ci kër ga di sàcc, jël jaase ba teg ko ci bunt bi, dugg sàcc ba pare di génn laal dajul jaase bi. Jékki-jékki rek taxaw ci saal bi daan sàcc. Moo tax sàcc waaye ku mën a tas yaakaar la, sàcc ku mën a tas yaakaar ah. Ak sàcc bu duggoon ca kër ga di sàcc, daje faak na waay bu punkal ni moo ëpp Tyson, di entraîné boxe, mooy kii yooyu ñuy entraîné boxe di dóor. Waaye dugg si ci lëndëm ñi, mu xaw a leer, mu gis waa ji na mu toll, mu ne ko sëñ bi nga baal ma, dama doon ñaan ndox. Mu ne ko ndaali mi ngi nele, jëlal pot ndaali nga naan. Sa waaye dem banque naan, romb ko di dem, na ko jërëjëf maa ngay dem. Mu ne ko kaay, dangaa mar? Mu ne waaw. Mu ne ko dama nga naan fas kanam gi. Sa waay di naan di naan ba biir bi di bëgg a wàcc, jékki-jékki rek yuuxu, waa dëkk bi yéen a ngi nelaw waaye maa ngi naan rek. Sàcc moo wóorul, sàcc moo wóorul, sàcc moo wóorul, mën a tas yaakaar nag. Moo tax gars yi léegi dootuñu la yóbbu police, ñoo koy fajal seen bopp. Boobu musiba la moom, boobu moom musiba la, moytu ko rek moo gën. Kon sàcc li mu bañ mooy di sàcc ñu yëg, yëg googu mu bañ nag moom la Yàlla bëgg. Yàlla ku ko yëg rek la soxla. Gis nga Yàlla julli yeeg woor yeeg nangam soxlawul def dara, yëg gi rek la soxla. Yëg googu nag la bëgg ñu séddoo ko ñun ci suñu biir, ñu yëgante. Yëg googu la bëgg ñu partagé ko, moo ñu yëgante. Nit ki boo ko yëgee rek yaa ko moom, boo ko yëgee rek yaa ko moom. Ba ci chef de quartier bii suñu baay Aliou Ndiaye, nañ koy tàggu balaa ñu fiy def dara, ndax moom la Yàlla dénk quartier bi, moom la Yàlla dénk quartier bi, moom mu am responsabilité wu quartier bi, moom mi Yàlla dénk ko commune bi, président Yàlla dénk ko réew mi. Moo tax les responsabilités sont partagées, dañ ko partagé nag, ku ci nekk ak sa wàll nag. Ba ci sëriñ bi dafa am moom, yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Ay boobu kuy sëriñ war na laa tiital. Yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, bés bi Yàlla dajale nit ñëpp, ku ci nekk mu laaj la koo doon, ku la jiite woon kanam. Sëriñ beeg président ak maire ak ñëpp dugg nañ ci. Ah, kullukum wa kullukum kana ko wax? Du yonent bee ko wax. Sàmmkat bu nekk danañ la laaj da nga doon sàmm, moo ko wax di, dana am wala du am, danañ ko laaj di. Moo tax nag ala kulli xaalin foog ñu bàyyi ko xel, xam sens de la responsabilité, c'est très important.
Ah, nga nekk ci sa kër yor xar bi, yoroo lu dul benn satala ndox, satala ndox nga yor, satala ndox boo ca jàppee bu jeexee xar bi day dee, lu la war? Jox ko mu naan nga dem, responsabilité la. Waaw, masamat xar lañ la xar, responsabilité xar masamat nit. Seet leen li ma wax, am na wala amul? Trottoir pour kan la? Piéton. Trottoir pour kan la? Piéton. Tali pour lan la? Trottoir pour kan la? Kan? Kon nit la. Tali pour lan la? Kon du nit, chose la. Mais oto ku tax ñu bind ko, ku tax ñu defar ko? Nit ki mooy dugg ci oto bi, nit ki moo war a jaar ci trottoir bi. Ni moom lal fa ba occupé ko, moom nit ka jaar ci tali bi, oto bi da jàll ca kawam te nit a ko dawal. Ku gàddu àq gi? Ka lal di, est-ce que moo ko gàddu? Est-ce que jikko yi war a nekk ci moom nekk na ci moom ba mu xam ne waru fa lal? Fan la génne? Ci kër jëm fan? Ci mbedd mi. Ku yilif mbedd mi? Ku yilif kër gi? Man dama laaj. Ah, c'est partagé. Mooy li ma wax sànq, ñetti autorités yi, c'est partagé. C'est partagé, spirituel, parental, yëpp, gouvernemental, yëpp dafa partagé. Moo tax sëñ bi ñun fu ñu jëm, fu ñu jëm, parce que jikko yi bu jagul dara du jag. Réew mi bu fi ay milliards yi milliards amee, ñu tabax réew mi def ko ay gratte-ciel daa la wax, oto yu rafet di fi daw, kër yi bu même sax bu demoon ba fii yëpp tabarakallah mu mel ni comme Dubaï ak yeneen dëkk yi, te nit ñi amuñu jikko ju baax, dara du baax. Faut qu'on se dise la vérité. Jikko yi daal sëñ bi ñu ko defara. Xoolal tey kilifa bu waxee dara léegi ci net bi, commentaire yi, xoolal commentaire yi. Waaw, réew moom dina jag. Ah, kilifa gu wax te mat la bàyyi yow, loo xam ne sañoo ko wax sa baay, nga di ko wax koo xam ne mat na la baay. Ana yar ak teggin? Ana yar ak teggin? Ana yar ak teggin? Kon foog ñu bàyyi xel loola bu baax. Tabaarakallah, yal na Yàlla yokk sutura, yal na Yàlla defal ñu jàmm. Abdou Aziz, nuyu nañ la, ziar la bu baax, jox la sa wàccuwaay bu baax a baax, jox ko mboolem ñi nga àndal ñëpp. Léegi rek ñu jublu ci ñaan yi comme niñ ko daan defee, def dog yi, def ñaan, ñaanal leen te ba déwén incha Allah. Waaw Oustaz, nañ ko daan defee rek, wala Ibrahima kenn ci yéen ak yéen a ko daan def. Kon allahumma innaka afuwwun googu karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, fas yéene ko jàng incha Allah. Kon
ما عصتكم أخذ يميني بفضلكم